Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér, ba mu àggali naalam yépp ak yéenam yépp ci dëgg Yàlla Seexul Xadim ak lislaam. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa yépp, di ko ñaanal sunu bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Ñëw na kon tey ci fadailu yawmil iid, nga neeli bisu iid, bisu korite, rawatina korite. Iid mel na màndargal ci màndargay diine yi, diine lislaam. Mu nekk benn sha'ira, jaamu Yàlla bu màgg ci ay jaamoom moom subhaanahu wa taala, nga xam ne dafay làmboo ay maana ak i xikam ak i ngëneel yu mag, ndax dañ ci tudd yi may bëgg a tudd. Ba njëkk mooy bis la boo xam ne jullit bi da ci sant Yàlla subhaanahu wa taala, di jëf, di feeñal cant googi ci wax ak ci jëf, ci di wone màndargay mbégte ak dal suma niina, ak belli xar kanam, ak tasaaru bi wettiliku ci mbégteem jaam Yàlla subhaanahu wa taala goo xam ne gum jóge la, ak boy xar kanam, ak tàggoog lépp luy niru aw naqar, stress ak yu ko niru, ci diggante faqiir yi ak ñu am ñëpp bokk ci bëgg. Mooy bi ci njëkk. Ñaari mooy bis la boo xam ne borom bis la bu làmboo maanaam doomu aadama moo xam day feeñ ci daje gu muy daje, mooy daje gi nga xam ne kàttanu aji woomal da ci dajeeg néew doole ak aji ñàkk. Iltiqaa quwwatil ghani bi du'fil faqir, lépp tege ci kaw laltaayu cofeel ak yërmande ak maam. Loolu nag di feeñ ci asaka ak yaatal giñ ci yaatalante ak rafetal giñ ci rafetal. Ñetteel bi fursa la boo xam ndax dafay fàtteloo aji womal ji aj jëm aj xolam ci alal, aju ci alalam rek, waaye dafay nangoo sippi ko wàcce boppam ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, waaye wàcce boppam itam ci kanamu bindeef yi. Bu ko defee nit dafay fàttali ko ay bokkam, fàttali ko ay bokkam nag ak jokk leen, dafay far nag ñaawal gam doon ñaawal diggam ak ñoom ca at ma weesu, mel ni ko sos geneen dund ko bees digganteem ak ñoom. Ba ko ñeenteel ba tey forsa la ngir ma dàqal faqiir ay njàqareem ak i jaaxleem, dàqal faqiir jaaxleem aku coonam, di ko fàttaloo ay coonam, waaye tam di feeñal màndargay mbégte ak ngërëm ci xar kanamam, waaye màbbal ko itam lépp ko yóbbu ci naagu ci kanamu yi nga xam ne moo koy jural yaakaar yépp, yi ko jural yaakaar. Juróomeel bi ci wa yi ci war jàng mooy it ci maanam boppam dafa nekk ci diggante tënk.
Tënk ak akuk boy mooy dafay tënku ci toroxlu bakkan ak toroxlu cër yi ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag intilaax mooy ak boy boo xam ne dafay ubbiku ci mboolem yéen yuñ la teroon ci biir koor gi, ne la sañoo lekk heure bi, sañoo naan heure bi, sañoo jaxasoo soxna heure bi, nang nang lépp day daal di boyal léegi kon ci lekk waxtu wala nekk ak yéen la teroon ci dagat yëpp nga am ci léegi intilaax mooy ak boy. Nga xam ne ab diggante la ci jamono jox ne day fàtteloo mboolem njàqare yeeg jaaxle yeeg yëpp, waaye itam di dàqal mboolem yi nga toggoon ci ay coono ak ay fitna. Juróom benn ci bind yi ñu war a jàng ci bisu it, it bisub xale yi la, wax dafay feeñal ci ñoom maanaay mbégte ak belli ci seeni xar kanam, waaye itam feetu fuqaraa yi la ci yombal gi ñu leen di yombalal ak yaatal gi ñu leen di yaatal ak dimbale gi ñu leen di dimbale. Waaye itam it itam bis la ci bokk gi, ndax lañ ca mën a jokk bokk yi dem di siyaara, kenn ku nekk dem seet sa morom siyaara ko, balu ko xaq, jokkoo, siyaarante, jëflante bu rafet. Waaye feet la ci xarit yi, ci yeesal gu ñuy yeesal xaritoo ga dox seen diggante, dëgëral ga ñuy dëgëral buumi cofeel yi dox seen diggante, ci yépp ak yeesal la ci ar rawabit al ijtimaaiya, mooy li gën a mën a takkee société bi bañ gën a mën a rabboo, gën a mën a nekk benn. Juróom-ñaari mooy bisu it bés la buñ takke ak benn ci genn ci jaamu Yàlla yi. Bu dee yowmu idul fitri muy bisu korite, day bisu it feetu gannaaw buñ jeexalee weeru koor. Wax ne kon jaamu Yàlla gi ñu ko takkeel kon mooy jaamu Yàlla koor. Bu dee idul adha muy bisu tabaski, dañ koo takkee ak jaamu Yàlla ak xaj. Waaye iid dina nekk ak jagleel goo xam ne dañ ca jublu sori sori luy tax ñu jullit yi di niroog ñeneen ñu dul jullit yi. Maa dafay daf dañ ko jagleel ngir mu niru, maa jullit ñi bañ a niru yahuud yi ak nasaraan yi ci melo ak doxin. Juróom-ñetteel mooy forsa la ci manière dindi ay wuute ci diggante nit ñi, ay wuute, ay xilaafaat nga xam nit ñi dañ cay daje, kenn ku nekk sànni la woon ci sa xol nga ëmbal ko sa morom, nga dindi ko sànni ci xeeti mbañeel ak kiñaan ak yépp. Nga xam léegi dañu léegi mën a akolaatante, mën a saafonte, kenn ku nekk yëg mbégte, kenn ku nekk yéene sa moroom la nga yéene sa bopp. Kon maanaam it ak atteb yoonalam, baat bi dañ ko boyal, alal it dañ ko boyal ci lépp luy delsiwaat, loo xam ne day dem di delsiwaat di baamu, mooy at mu jot day ñëw. Da nga tudde ko it ndax li muy ñëw at mu nekk ci at mu nekk, waaye ci mbégte mu bees. Te jullit ñi ne amuñ lu may ñaari it képp, mooy idul fitri ak idul adha, mooy feetu kori ak feetu tabaski. It ñu yoonal ko ngir sant Yàlla subhanahu wa taala ak wuuteeg yéefar yi ak kàccoor yi ci seeni iid. Ngir xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko solo, ne xadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madinata wa lahum yawmaani yal'abuuna fihima, fa qaala ma haadaani al yawmaani, qaalu kunna nal'abu fihima fi ljahiliyati, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma yawma al adha wa yawma al fitr. Nee na yonent saas dafa jóge Màkka ñëw Madina ci gàddaay gi, ñëw fekkoon na ñu am ñaari bés yoo xam ne dañ ko daa yendoo fo ak di ko fanaane. Bi ko yenn saa sañ gisee mu laaj leen ne ñaari bis yi bisi lu mu doon, ne ko bis la boo xam daal dafa nekk sunu bisi fo rek, dafa dañ ci fo, dañ ca daa fo ca jamonoy ceddo ga. Yonent bi ne leen Yàlla remplacel na leen ko ñaari xiit, muy yowmul adha ak yowmul fitri, mooy bisu tabaski ak bisu kori.
Kon dañ ko yoonal kon ngir mën a wuuteeg jaahiliya. Sunna yi ñaari di seeni sunna na leen ko ñaari xiit, muy yowmul adha ak yowmul fitri, mooy bisu tabaski ak bisu kori. Kon dañ ko yoonal kon ngir mën a wuuteeg jaahiliya. Sunna yi ñaari di seeni sunna dañ ci tudd yenn. Bi ci njëkk ci sunna yi bisu it mooy waaj ca waaj toilette, mu ñu ko tuddee toilette, mooy daal mel ci melokaan wu rafet, sangu ca bis ba, sol ca lu yees, laal ca laj koloñ bala ngaa génn dem di julli ji. Kon waaj ca waajtaay wu rafet muy toilette ca sunna la. Ba ko ñaari mooy ta'jilul akli xabla salaati iidil fitr, mooy bu dee kori na nga mos dara, na nga mos dara sax boo xëyee bala ngaa julli na nga mos dara, donte guuxum ndox la sax, ngir mu tegtal nag mooy tey wóoroo, mooy koor ga jeex na, dog na. Bu dee tabaski na nga yeex a lekk bàyyi ba julli ji ba ñëw, la ngay njëkk a mos ci bis ba doon lu bokk ci tabaski ma, loolu sunna la. Ñetteelu sunna bi ci sunna yi iid mooy salaatul iid, mooy julli gi iid gi ci boppam, ci jullikaay ba ñu koy jullee. Dee su ko jullee ci biir jàkka lu may lor da ko waral, waaye li ñu gën a taam mooy ab nan la fa mooy barab bu yaatu lu mel ne am pénc wala barab daal bu yaatu boo xam ne nit ñi dañ ko def ak jullikaay, nit ñi daje fa, julli ñi daje fa mën faa jullee seen iid, muy waa dëkk ba, góor ñaak jigéen ñaak xale yi ñëpp dañuy génn. Ba ko ñeenteel mooy tarku tazayyuni wa tatayubi lin nisaa'i wal xuruj bin naasi bi libaas ash-shar'i wal xuruj bi libaas ash-shar'i. Ñeenteel mooy jigéen bu mu ca tuwaaleto, bu mu ca laal laj ko leen buy julli ji, ndax dañu bañ mu jur fitna. Kon buy julli ji, bu jigéen buy julli ji na sol yére yi ko sariixam sant, mooy muur ak yaramam lépp na sangu, waaye bu mu sol bu mu toilette nag ay seen xeet capp-cappal yooyu bu mu ko def, bu mu laal laj koloñ, bu mu daal yenn melokaan na waa xam daa tax nit góor xelam dina ci moom. Ba ko juróomeel mooy dox ak sa tànk jëm ci julli, su fekkente ne amoo ngànt ci dox bi nga dox ak sa tànk moo gën, nga ndax mooy tax nga mën a toroxlu. Ak benn yoon wi ci dem beeg dikk mooy yoon wa nga jaar bi ngay dem bañ a bokk yoon wi nga jaar ba ñibbisi. Juróom-benneelu sunna bi mooy at takbiiru fil iidayni, mooy di wax allahu akbar ci bisi iid yi. Bu dee tabaski mi ngi tàmbalee gannaaw boo jullee suba, maanaam ci suba bisu iid bi lay tàmbali ba ca mujjug ayaamu tashriq, maanaam julli boo sëlmal na nga kàbbar ñetti yoon. Suñ jullee suba ci bisu ñeenteel ba nag, bu bisu tabaski ba ca topp ba ca topp ba ko ñeenteel bu ca jullee suba ba wax ko ba noppi nag ci lañ ko door a bàyyi. Bu dee ci feetu korite nag allahu akbar yi mi ngi tàmbali ci boo xëyee ci bisu iid bi ba keroog julli, maanaam ñuy taxawal julli gi, julli yanj gi nga taxawal ko. Suñ jullee ba sama ba imaam di xutba itam fu mu kàbbari fa nekk nga di kaaw, fu muy wax allahu akbar fu nekk yow ngay wax allahu akbar ci suuf di ko wax ndànk. Waaye nag dafay xaraam ci ab jullit mu woor bisu iid, bisu kori woor ko dafa xaraam, bisu tabaski ak ñaari fan yi ci sës, ñetti fan yi ci sës woor ko dafa xaraam. Boroom xam-xam yépp daje nañ ci loolu. Moo xam nag koor ga kooru nësër la wala koor coobareew la wala koor lu mën a, waaye koor daal ci bisu iid muy bisu tabaski kori wala bisu tabaski ñaari fan yi ci sës dafa xaraam. Jullit iid gi sunna la su war, ndax ni imaam da ciy génn ànd ak nit ñi bisu yor yor, day dàkk waxtu woon su génnee su àggee rek, su àggee ci place bi julli jot. Mu nekk koo xam ne waru sunnaam mi nga ci képp ko ak ajuma war, maanaam koo xam ne ajuma dalaa war, julli ay sunna la ci yow. Ñu julli ajuma war na mooy góor doon góor, gannaaw bu doon ab jullit mu doon ab jullit, di góor di as gor tey mag.
Ñu julli ajuma da leen war, kon julli gi sunna la ci ñoom. Ki ajuma warul nag muy jigéen, di xale, di itam ab jaam, te jaam sax amatul, ñooñu julli ajuma warul leen, moo tax julli it dañ ko sopp rek ci ñoom, nekkul farat sunna waaye luñ sopp la ci ñoom. Kon ki ajuma war julli it sunna la ci moom, ki ajuma warul julli it luñ sopp la ci moom. Ay atal yu bokkut. Sopp na ci dem ci képp ko ajuma waru ko, ni ko jaam beeg xale beeg musaafir bi ak jigéen ji, sopp nañ ci ñoom ñu dem julli ji it. Ku julli imaam nga faat nag, wax da ngaa dem fekk imaam julli, mën nga ko julli yow dong, li fekk sawal jotu ko, li fekk digg ba ci jotu ko de mën nga ko julli yow dong. Waxtoom yoor yoor la tàmbale, mooy ba jant ba xasee yëkkati lu tollook 2 meetar ci kaw, fa la waxtoom tàmbalee ba kero digg bëccëg di jot. Bu digg bëccëg xasee jot nag une heure julli ga wees na. Su fekkee dañ ko julli lu jiitu lool nag, julli ga wér na, waaye def nañu ñuy sib, waaye la gën rek mooy tàbbal ko ca jullikaay ba ca waxtoom. Ni ko noonu bu dee julli gi, mooy julli gi dee su ko noddal, dee su ko lixaamal, muy julli gi it dee su ko noddal, dee su ko lixaamal. Noddal lixaam julli farata lañ ko def. Sopp nañ itam imam buy julli bu dee jëm melokaan julli yi ñaari rakka lay doon, mu jàng ci rakka bu njëkk bi Fatiha ak sabbih isma rabbika, mbaa saar bu mel ne hal ataaka, mbaa bu ko sopp, mbaa sopp nañu sabbih isma rabbika al-a'la. Rakka ñaar bi mu jàng Fatiha ak wasamsi wa duhaaha, mbaa yu demee ni moom, waaye wasamsi lañ ci gën a sopp ci aswarul xisaar, mu ci saar yu gàtt yëpp, ñu tuddee xisaar mufaddal, muy mufassal li tàmbalee Hujuraat wala li tàmbalee Wadduha ba Naasi. Dana kàbbar ci bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar, waaye kàbbar bu njëkk bi képp ci la yëkkati ay loxoom nii, kàbbar bu njëkk bi ci des yëpp nag day wax Allahu akbar ci làmmiñam rek, bàyyi loxo yi nag mu yore. Juróom-ñaari kàbbar lay njëkk kàbbar, kon doo tàmbali jàng ci rakka bu njëkk bi. Rakka ñaar juróomi kàbbar lay doon gannaaw bu jógee ba taxaw, mu kàbbar juróomi kàbbar door tàmbali jàng Fatiha ak saar. Kàbbar yi da koy biral, da koy wax ca kaw. Kàbbar yi benn bu nekk sunna bopp, sunna moo ko defal, benn kàbbar bu nekk sunna la su fetli ko, moo tax su ca bàyyee benn kàbbar dañ koy sujjóotal. Imaam su fàttee benn kàbbar da koy sujjóotal. Kii julli moom dong su ca bàyyi fàttee benn kàbbar ngir njuumte ba tey da koy sujjóotal. Kon benn kàbbar bu nekk sunnatul muakkada la, mooy sunna bu fetli ko la. Maamum nag moom dara waru ko su ca bàyyee kàbbar it wala bàyyi beneen sunna ci julli gi donte ak tay la te imaam def ko rek du ko wàññi dara, wala mu sujjóot ngir bàyyi ga ngir njuumte maamum topp ko. Ni ko noonu bokk ci kon li ci mat a bàyyi xel, bu fekkente ne imaam dafa dolli limb, mooy kabar yi dafa mat ba noppi muy kabar, yow doo ko ca topp, yow moom yow mi xam ne mat na doo ko ca topp, donte mazhabam la moom, ndax maanaam mazhab moom ba muy roy doon lu ëpp juróom-ñaari kabar ci bii wala ëpp juróomi kabar ci ñaari rakk, yow doo ko ca topp. Kabar yi mooy jiitu njàng mi, loolu sunna la nga njëkk a kabar door a jàng. Su ko fàttee nag li fekk rukkoo xagut, bu ko fàttali ko day debatal kabar yi. Su ko kabaree ba noppi, dafa jàng ba fàtte ak sar ba noppi bay bëgg ko xelam dem ci, day kabar kabar yi baamuwaat njàng mi dooru sujjóot, mooy di gën a wér. Da sujjóot ba salaam su ko fàttee nag, bu fekkente ne baamuwul njàng mi ba tey du yàqu, ma su fekkee dafa kabar kabar yi sul ko ba tey wér na. Waaye su ko fàttee ba su fàttee kabar ba xasul ko nag wees na, kon da koy sujjóotal xabla salaam rek,